Cheikh Yali mooy benn ferrailleur boo xam ni président coopérative la, boo xam ni dafa jóge ci informel dugg ci formel, xool jeunes yi ni tukki bi ñuy def, bu ñu toogee seen réew jëriñ ci li nga xam ne mooy métier yi fi am, puisque Afrique boo état du defaral kenn dara, mais yow yaay seet loo xam ni moom ngay defaroo. Mais du ni doo jàng nu da nga naan dama jàng pare naa rek, damay toog di xaar état pour état wutal ma liggéey, wala damay jóge fii dem à l'étranger, jaar ko ci yoonu gaal gi. Bon, c'est yooyu ay risque la. De ce fait que nag nga toog fii investir, bañ a xeeb métier mi nga nekk, gëm ko. Boo ko gëmee rek, Yàlla mën na la dimbali, puisque tubaab yi nii la ñuy def, dañoo jógee ci zéro di liggéey ba egg fi ñu egg tey. Donc ñun africains yi, suñu gëmee suñu bopp, gëm ni suñu réew mi mën nañ fee tekki sans ñu dépendre ci état, mën nañoo egg fu ne. Ndax man ferraille métier foraatu ay weñ la. Da ngay daan jot sa pousse-pousse, génn di dem ci atelier yi, ñu lay jaay déchet weñ yi, nga ñëw indi ko, dajale ko ba mu bëri, yóbbu ko à l'étranger. Léegi dem nañ nag ba gis nañ ni Sénégal war naa am ay industrie. Bon, am na suñuy ay partenaires yoo xam ni ñoom créé nañ fi ay industrie, muy Fabrique Métal, muy Someta. Bon, léegi nag ba pare nag taxaw nag it aussi pour appuyer ñu, pour ñu liggéey, ñun ñu liggéey ensemble. Waaw, ferraille moom métier bu noble la. Ku maanaam ah faaw nga nekk nit ku noble pour nga mën ko def, ndax métier la bu xeebu, mais métier la bu am njëriñ it. Ndax ñun ferrailleurs yi tey, koo ci dem këram, bon, wala nga fréquenté ko, di nga xam ni kat kii métier bi mu nekk métier la. Waaw, métier gënu ko. Waaw, tey da ngay dem fayeeku sa solde, fayeeku 500 000, ñëw fekk ma sama ferraille. Bon, man ma recruter, embaucher ay nit di leen fay plus de ay millions. Donc métier la bu noble. Waaw, métier la boo xam ni da nga koy xeeb, mais métier la. Donc may woo rek askan wi, bon, di leen xamal ni leen daal, képp koo xam ne amoo loo def, muy mbay, muy lu mënti doon rek, gëm ko rek, amal gëm-gëm bi rek, bëgg ko, am gëm-gëm bi te xam ni di nga ci jëriñu. Ñun de ñu ngi ciy jëriñu à 100 % moom vraiment. Waaw, xëy na nag amoon nay jafeñ-jafeñ nag, ndax jamono bi nga xamante ni président Ablaye Wade ñëw na jox benn industrie yi affaire yi, industrie bi àttanunu, danoo mujj obligé ñu dem ba si yàgg beneen industrie sampu, muy Fabrique Métal. Someta moo fi njëkk a nekk. Sunu musaan jaay yi daneen am ay jafe-jafe ñu métti balaa ñu noo fay. Ah, bi Fabrique Métal ñëwee, xëy na concurrence am, léegi ñi ngi jaay, ñi ngi ñuy fay normal, vraiment ñi ngi si gis suñu bopp vraiment. Léegi gis nga lépp ci yaatal la, dem nañ ba xam ni kat fer bi bëri na te ñi ngi koy yóbbu. Ñii ñëw nañu samp nañ seen ay industrie. Bi ñu ko sampoo sax, ñoom ku mel ni Jimi Fabrique Métal woo na, woote na. Bi mu wootee daal ni ñëw leen ngeen créer ay coopérative, ñu seet nan la ñuy liggéeyee ensemble. Xëy na gars yi, bon, comme industrie bu njëkk bi mu fi nekkee, ñu danoo daj ay coono, tax na vraiment ñoom it industrie boobu bi mu sampoo moom it vraiment indi benn concurrence, tax na léegi ñun ñuy fay normalement. Vraiment bëgg na ñoom it ñoom ñu ñëw ñu liggéey. Mais nag le problème mooy ferrailleurs yi, ñoom ñun ñoo am problème. Ñun amee problème mooy ñee dañuy wax ni ñu kaa leen ñu signé protocole d'accord, ñun def protocole d'accord ni lan ngeen bëgg, ñu ni lii leen bëgg, ñu signé signante ñoom ay protocole d'accord yu wóor yoo xam ni kat lii ñu nu dig dañ koo signé, bind ko. Waaw, loolu def nañ ko, puisque déjà def nañ benn fédération bu nu tuddee fédération pour les ferrailleurs. Entité yëpp ñëw nañu bokk ci fédération bi. Waaw, bokk.
Fan la départ Thiès?
Bon, Thiès la départ. Thiès moom vraiment fi Dakar sax la départ, mën naa ni, ndax Dakar amoon nañ benn coopérative. Bon, bu ñu ñëwee nag si man ci laa ko yaatalee, dem ci région yeneen yi, créé fa ay coopérative. Ñenn ñi nee nañ moom bëgguñu nekk, bëgguñu coopérative. Bon, ci lañ créé benn GIE, daal di fédéré wu, def ko benn fédération. Waaw, léegi nag ñi ngi doon dem bay wax sax ndax dañuy bëgg a def benn troisième site boo xam ne tey ñun ferrailleurs yi ñoo koy moomal suñu bopp, xam ne industrie yi léegi ñun ñoo leen di fournir ferraille bi. Vraiment soxna soosu Jaata, ñu ngi koy nuyu de passage, di ko voilà, vraiment jàpp na ci, ndax recevoir nañu, waxtaan ak ñun vraiment pour jàppale ñu. Te it créer nañ ñu benn un fonds d'appui, fonds d'appui boo xam ne tey luy génn ci weñ gi, loo xam ne usine mënu koo lakk ba muy génn ci weñ gi rek, bon, ñoom dañu koy jëlal, defal ñu ko ci benn kees pour ëllëg mu gën a yaatal suñu mbir ba ñu mën a am social. Waaw, ku bëgg a faju faju, ku bëgg ñu financer la ñu financer la. Vraiment ñi ngi ciy doxit. Waaw, vraiment recevoir nañu, yàggul dara.
Waaw, loolu moom ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax, di jaajëfal directeur bi aussi, directeur de commerce, di jaajëfal aussi Samuel. Vraiment moom it mi ngi ciy dox ay jéego. Waaw, xanaa gën a sensibiliser ferrailleurs yi rek, ndax léeg-léeg nga gis gan ñëw ci dara, xamu ko, ñu jaay la loo xam ne leer na la lii ñu la jaaykat teguwul ci yoon, nga ñëw rek risqué dugg ci. Mais depuis nag ñu organiser wu nekk ay kuréel, defe naa dañuy sensibiliser nit ñi ba lu ñu lay jaay nga dem ànd ak gars yi jë jaarale ko ci yoon, ba xam ne lii kat kii ko moom, ci kayit yii lañ la ko jaayee, anam yii lañ la ko jaayee. Mais ferraille, bon, ñu bëri dañ naan ferraille yii ñu nekk dañuy jël lii, dañuy jël lii. Non, non, danoo comprendre lul rek. Waaw, képp koo xam ne jënd nga loo xam ne teguwul ci yoon rek, c'est parce que da ngaa jaarul yoon wa nga war a jaar. Waaw, mais boo jaaree yoon wa nga war a jaar, defe naa doo am benn problème, ndax risque liggéey yëpp am risque. Non, non, pour communiquer, parfois daan dem def ay sorties, wax suñuy naqar. Su demee ba gis ni lii naqari nanu te mënuñu koo faj, dañuy génn def ay sorties, wax ko ñi nga xam ne war nañ see jot. Buñ si jotee daal di appuyer wu ba loolu saafarawu. Waaw, man daal jafe-jafe man bi ma am man mooy ferrailleurs yi nan la ñuy def ba ànd, bañ a nekk ñee nekk fee, ñii nekk fii. Loolu doxalul dara, te loolu moo am suñu biir. Man daal li may lancer appel mooy ferrailleurs yëpp nañ jéem a bës seen xol, ñu jéem a def affaire bi benn. Suñ ko defee benn dinañu jëriñ, waaye buñ ko deful benn, avantage yi ñu amoon yëpp dañ koy mujj perte. Man daal loolu mooy sama problème, ndax ñii indo yi leen bëgg di jaay, ñii industrie yi leen bëgg di jaay. Xëy na ñii indo yi ñoo leen di jàppale ci yenn doole yi pour mu ñu mën a jënd ferraille pour mën leen koo jaay. Ñii nag industrie yi ñoo leen di jàppale pour ñu mën a am xaalis, mën a liggéey. Te je pense que loolu ay. Waaw, loolu moom Yàlla dafa def sax ferrailleurs yi ñoom danoo booloo boobu ba pare yéenante. Waaw, moom vraiment tout récemment am na koo xamante ni këram rek dafa lakk. Bon, panel yi rek boo ko ci yëgee, gars yi dañuy ku nekk bi ñu ko waxee ci panel yi, ku nekk da ngay génn sa 10 000 francs dajale ko ba mu bëri, ñu dem yóbbul ko kooku. Non seulement suñu fonds d'appui laaluñu ko, suñu ay bonus laaluñu ko, ndax am na bonus yu ñuy am. Bonus mooy boo yóbboo ferraille bi, bon, am na benn 3 francs buñ lay jox, buñ ko dajalee ba weer wi dee ñu jox la ko. Loolu nag lañ doon jël pour comme dañu yor ay coopérative, suñu gisee école boo xam ne leer na ne école bi kat amul ay table banc, wala école bi kat soxla nañ douche wala classe, ñu jël benn somme, fabrique yi génne benn somme, ñu dem defari école boobu, muy suñu participation ci développement wu réew mi. Waaw, loolu moom ñu ngi ci programme boobu sax, ñu ngi koy bëgg a doxal nii, du yàgg dara. Waaw, bëri na nag, mais xaymawuma ko, ndax peut-être temps bi ngay toog pour bëgg ko xayma, peut-être xëy na ki nga xam ne mooy suñu comptable moom mënoon na la mën a détailler tey bu xëy si woon, dafa ñëwul tey, mais bu ñëwoon moom mën na la wax ni la tant de tonnes dañ koy dugal. Waaw, dañ koy dugal ci industrie yi. Waaw, man toujours sentiment bi may am mooy naar yi ak indo yi waruñu woon sax ñëw ak chinois yi di fi installé lii. Ñun ñuy ay doomu réew mi war a gëm suñu bopp ba war a mën a def lu ni mel, bàyyi ay étranger di ñëw di yóbbu suñu ay ressources. Ñàkk gëm suñu bopp dase dafa nekk sénégalais dafa desee gëm boppam ci côté boobu, ndaxte tey lii waroon nañ ko moom, industrie bi te di Fabrimetal. Waaw, fonderie yi sénégalais yee ko waroon moom. Dëgg la, naar bi fi nekk sénégalais la, bon, Sénégal, Liban, waaw, peut-être xëy na Liban la jóge, mais Sénégal la juddoo, sénégalais la. Mais lii sénégalais yi si boppam, ferrailleurs yi si boppam waroon nañoo am seen industrie bopp. Comme nii ñuy waxee troisième site, waroon mënu bañ a yem sax si troisième site, yamale ko ci. Waaw, a yamale ko ci danañ jënd fer bi jaayaat ko fonderie yi. Nanu war a créer benn industrie di lakk fer bi comme ni ko ñee di lakke, jël fi ay nit. Man loolu sama gëm-gëm. Waaw, man de bi may dugg ci affaire yi pour di ko organiser, yaakaaroon nañ ni rek bu ñu organiser woo nekk benn say, daan mën a xàccandoo, dóorandoo. Xëy na werante yee tax rek ma def recul quoi. Commencement bi zéro laa doore moom vraiment. Bi may door, pousse-pousse laay yor di ko pousse, di dugg ci atelier yi di jënd fer bi. Boobu gis naa ni fer bi dañ koy génne à l'étranger. Ferraille bi nekk ay 40 francs, 30 francs. Waaw, 15 francs sax fekk naa ko fi la kilo. Ma yokk ko 40, ma dem ba 80. Waaw, bon, donc peut-être xëy na yeneen prix yi, comme média la, doo mën a wax prix yëpp, mais yóbbu naa ko fu kawe daal vraiment. Waaw, yóbbu naa ko fu kawe. Waaw, te bi may door métti na trop nag. Waaw, métti na trop. Waaw, boobu jamono benn bis mus naa si am ndog, jëndoon benn fer, benn waaye jaay ma ko. Bi ma ko jaayee, ndeke waa ji daf ko sàcc. Bon, boobu ma ñëw am ci problème, mais quand même yàggul, ndaxte bëccëg laa ko jënd. Waaw, donc ci laa xamee nag ni lii Jar jot na nag pour ñu dem ci ferrailleurs yi bu ne di ko sensibiliser, xamal ko ni lépp lu lay jaay na tegu, na demee nii, na demee nii, na demee nii, pour nga bañ a am problème yooyu. Depuis boobu ba léegi nag vraiment ñi ngi am jàmm, ñi ngi liggéey normal. Waaw, industrie yi moom vraiment, ah, ku mel ni Jimin muy Someta, ah, vraiment tàllal nañ ñu loxo léegi. Xëy na amoon nay jafeñ-jafeñ de, mais tàllal nañ ñu loxo pour liggéeyandoo ak ñun. Si ñun la dese daal. Moom vraiment bu ñu demee jaay yi daan ñu fay, amaluñ ñu benn problème nag vraiment. Peut-être xëy na doon nañ leen jooy benn écran pour ñu génne ko ci biti, pour bu ñuy jaay muy fabrique métal ñu génne ko, ñu gis ni kat lii kii la. Mais vraiment moom tàllal nañ ñu loxo pour ñu liggéey. Vraiment man mii di wax ak yow tey jii, su ma amee suma marché damay dem ci industrie yi wax leen ko, suñ ma mënee accompagner ci liggéey boobu, ñu accompagner ma ci benn as somme, ma dolli ko ci li ma yor, dem jëndi, su ma ñëwee delloo leen daal di jël. Parce que parfois ñu jaay la loo xam ne doo ko mën a jënd. Comme doo ko mën a jënd nag, mën nga dem tàllal leen loxo. Certes nga dem ci indo yi ñooy ñiy exporté, mu génn nga tàllal ko loxo, wala nga dem ci industrie wax ko ko, ñu jàppale la ci. Waaw, di leen wax toujours rek li ngeen nekk daal fonk leen ko. Waaw, état it ñu xamal ni leen ni état du jug defal kenn dara, waaye ku def dara it moom mën na laa accompagner, ndax wan nañu ko ci suñu fonds d'appui bii. Vraiment bi ñu leen ko proposé, taxaw nañu pour gunge ñu ci fonds d'appui bi ba nu am benn somme bu mag te day gën a jëm kanam. Li des nag mooy ñun jéem a xool nan la ñuy ànde rek ba mën a doxal suñuy mbir daal.